Mbay ci turu marchand ambulant yeeg njàppale gi jëm ci Abdoulaye Wade, Macky Sall mi mu seqal sumbab ñaareel bi am ak njàppale geneen tukkee ci mouvement Nourou Darayni ñi taxaw ci ginnaaw Youssou Ndour président fekkee ma ci boole ngir falu Macky Sall ngir ñu ne ñu daal di jublu nag ci yittey askanu Sénégal. Njiit la Serigne Modou Habib Diouf Lambaye, ñu déglu ko ak Adiya Tall ak Ibou Cissé.
Ñu ànd ak ñoom foofa. Lu tax nag ñun ñu jiital ci Youssou Ndour? Lenn rek a tax ñu jiital ci Youssou Ndour, ndax ñun nit boo ko wóoloo da nga koy doyloo. Ñu xool ne Macky Sall xale la, gone la, te bir na ni buñ ko joxee réew mi danañu ko liggéeyal. Kon Youssou Ndour ku ko mën a woo, ku ko mën a yàq, ku ko mën a wax wax ju ñaaw tamit, ab taalibe lañ ko xamee. Képp koo xam ne tey jii yaakaar na ni tey jii mi ngi jalaxe réew mi wala nga koy sàggane, ñu sensé la indi ko bees teg fii. Tey nag ñu bëgg a samp Macky Sall, ndax Macky Sall ñun ñuy wax sax gisuñu ko. Ñun liñ bëgg mooy réew mi neex.